Jaa ngeen jëf, nuyu nañu leen bu baax, ziyaare waat leen, amaat mbégte ak kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci Wassare Société. Tey nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii si rond-point case bi, fas yéene waxtaane nag li nga xamante ne nii mooy daal di xew suba. Képp bu ñu ko waxee suba nag, suba da ngeen xam ne suba la tam xarit. Dugg si biir marché bi, xool jeeg ji ni ñu fas yéenee nduggee, ni ñu fas yéenee bombe seen cere, clients yi ni ñuy traité ak jaaykat yi, ba xam légume am na wala amul. Loolu tamit dinaa ko xool si biir marché bi, ndax kat dama koy faral di wax, seen mbégte mooy suñu yite, li ngeen di bëgg la ñuy def. Aja kon Adama daal di dugg gisee gars yi, waxtaan ak ñoom ba xam mbir mi nan lay demee suba. Coow li coow li daal, nee naa leen léegi mu leer, ndax suba la suba. Asalaamaaleykum maman, nuyu naa la.
Ma fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Noo tudd?
Anta laa tudd.
Maman Anta, nan ngay préparé tam xarit bi?
Préparé rek comme ni ko ñëpp di préparé rek.
Marché bi, légume bi mbaa seerul?
Seer na trop. Seer na moom, yëpp a yokk. Waaw, metti na moom.
Dañoo yokk légume yi daal ndax tam xarit.
Waaw, tam xarit bee tax lépp a yokk moom. Waaw.
Lan moo gën a yomb ci marché bi?
Fii est-ce que am na lu yomb luy jëm ci cere ji rek lu yomb? Lépp lañu yokk. Lépp lañu yokk moom.
Maman, aawo yi ak ñaareel yi ñoo dàq bombu cere?
Ah, yow da ngay laaj aawo yi rek si bombu cere. Ëpp na liñ koy bombee.
Nan la aawo di bombee cere?
Ah, nuñ ko ñu ko ñëpp di bombee rek ba mu neex.
Aawo ak ñaareel mënuñoo nuroo ñuy bombee cere, ku ne am na sa façon booy bombee.
Ah, lu tax nga wax ko? Xam nga ne aawo yi duñu moroomu ñaareel yow it. Waaw.
Dégg naa ña aawo yi lu ne la ñuy def ci seen cere yi.
Waaw, lu ci war a dem rek lañ ciy def, lu ci warul dem moom duñ ko ci def. Waaw, lu ci war a dem rek. Waaw, ñu xool tamit lu baax suñu wér gu yaram rek tamit, bañ a topp bomb bu ëpp bi tamit. Waaw, bu xool lu baax suñu santé rek ñu def ko ci. Waaw.
Ñaareel yi mën nañoo togg cere wala déet?
Ñaareel yi, waaw, ñaareel de lu ñu mën bëriwul moom. Ñaareel yi moom xam nga lu ñu mën bëriwul.
Luñ mën?
Dégg nga mu naan lu ñu mën.
Lu ñu mën?
Ñaareel moom xam nga ne aawo yi duñ moroomu ñaareel yi daal, bàyyi ma yem foofu rek. Waaw.
Baax na, merci beaucoup.
Ok, merci.
Kon toggal cere bu neex.
Bu neex waaw, incha allah, yéen si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Taxawal, salaamaaleykum maman, nuyu naa la.
Ah.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Noo tudd?
Aminata Ñaa.
Mama Aminata, nan ngay préparé tam xaritu suba bi?
Ah, préparé rek di sant Yàlla, di julli si yonent bi, di ñaan Yàlla fekkee déwén yu bëri rek. Feebar bi ñu ñaan Yàlla mu jógee fi si jàmm ak salaam. Ah, sant Yàlla rek, waaye kii bi moom seer na moom.
Légumes yi.
Waaw, torop torop, seer na torop, mais sant Yàlla rek, comme que fekkee nañ ko daal, ñu ngi ñaan sant Yàlla daal, sant Yàlla rek.
Lan moo gën a yomb ci légumes yi?
Dara yomb fi.
Dara yomb.
Dara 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 yomb fi, dara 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 yomb fi.
Mais yaay, bi ma duggee si biir marché yi, ñaareel yi ma dajal yëpp nee na ñoo dàq bomb cere aawo yi. Yow aawo yi nga wala ñaareel?
Man aw pire, aw VIP, du ma ñaareel, aw ma sax xaritu ñaareel. Yàlla bu ma doon ñaareel. Ñaareel ñoom sëyuñu, ay takkoo lañ. Ñoom duñu sëy, ñun dañoo sëy, ña ngi ca kër ga toog di ko giita ŋaas, toog di xaar, di muñ nag di xaar suñuy doom, ñoom sëyiwuñu.
Ñaareel takkoo te ñu ne ñaareel xaritu jëkkëram.
Xa ñaareel.
Xaritu jëkkëram.
Xaju jëkkëram.
Ñaareel.
Génnu jëkkëram.
Ñaareel.
Xaju jëkkëram. Génnu jëkkëram.
Asalaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax kay.
Noo tudd?
Babacar.
Baba, ñu gis ne tam xarit suba la, client yi nan la ñuy ñëwee?
Waaw, client yi moom ñu ngi ñëw par ndànk-ndànk rek. Waaw, par ndànk-ndànk daal la ñuy ñëw. Daan nañ gën a ñëwee nii daal. Waaw, daan nañ gën a ñëwee nii daal.
Gis nañ ne tamit client yi nga xamante ne ni jot nañ leen a tàllal suñuy micro, nee nañu yokkute am na si légume bi bu baax a baax. Yow naka nga jàng?
Yokk, waaw, bagage yokk na bu baax kay, bu baax.
Yokku yokku.
Ah, xam naa nawet bi tamit bokk na ci li ci joué. Ah, bagage yokk na lool, nawet bi moom bokk na li ci joué. Ah, surtout ak Covid, ndax légume moom chaque nawet day yokku. Waaw, lu ñuy roose la, nawet bi bu taw bi ñëwee day yàq légume bi, mooy war a xam naa gars yi àll ba ñu koy yokk, waaw.
Ñuy dem si cere, lan moo gën a yomb jamono yi?
Ñu dem si cere, lu gën a yomb xanaa carotte. Waaw, carotte, waaw, carotte de moo si gën a yomb xanaa, ak oignon vert, waaw.
Aawo yeeg ñaareel yi nañoo dàq bombu cere?
Ñoom ñëpp mën a bomb cere.
Non, am na ñoo xam ne ñoo dàq bombu cere. Ñan ñoo dàq, aawo la yor wala ñaareel yi?
Waaw, ñoom ñëpp mën a bomb cere, maa daa dëgg neexul nag.
Da ngaa yor ñaari soxna? Da ngaa yor ñaari soxna?
Non, yoruma ñaari soxna de.
Soxna nga yor?
Waaw.
Moo bàq bombu cere, aawo yeeg ñaareel yi?
Waaw, tamit xam nga ci dara nag, dëgg Yàlla, ñoom ñëpp mën a bomb cere daal.
Kon baax na, merci beaucoup.
Merci à vous aussi.
Bi nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Noo tudd?
Issa Diop.
Waaw.
Sa client yi nu ñuy ñëwee comme tam xarit bi nga xamante ne suba la incha allah?
Ah, ñu ngi ñëw nànk-nànk rek, mais instant yi xam nga rek jànk yi ñooy ëpp lu ñuy dugg si. Dañuy bàyyi préféré ba suba ñu ñëw wala ngoon si. Ñu ngi ñëw instant yi nànk-nànk daal.
Lan moo waral yokku yokkute légume bi?
Yokk-yokk bi moom du si ñun de, wax dëgg neex Yàlla, parce que tey jii nii li nga daan jëndee boo ñëwee fekkoo ko fa jëndee leneen, noonu nga mën a jaayee. Selon si ni ngay jëndee rek si noonu ngay jaayee. Loolu la tax yokk bi, mais nekkul li nga xam ne tey jii lu ñu gën a la wala dañuy tëb tëb rek di yokk. Loolu la woon daal.
Légume jamono yi ban moo gën a yomb?
La moo gën a yomb instant yi daal bu naa koy pataas bee kii bi moo gën a yomb ak pomme kii nu mu tuddati sax ñaami bi, mais carotte bi moom dafa seer trop sax. Waaw, carotte moom mënoo ko am fenn waaw.
Aawo yeeg ñaareel yi ñan ñoo bokk, ñan ñoo dàq bomb cere?
Ñu dàq?
Ñu dàq bomb cere si diggante aawo ak ñaareel.
Non, sama ñaareel yi. Ñaareel yi sama yaay ñaareel la. Non, ñaareel kenn day ñëw si biir réew. Man laa ilaaha illallah, man su ma takkee jabar daal mu leer ma ni aawo xam nga benn jabar laa am si laay doog a nangul aawo yi, mais saa yi ñaareel yee mën de.
Tax nga ne benn jabar ngay am?
Man benn jabar laa am parce que man dama bëgg lu stable. Ah, sama jabar sama ku ma nopp moo tax mënu ma am ñaari jabar. Non non, du ma góor ñaari jabar. Non non, benn jabar.
Yow sa gel am na sens.
Oui, sama koolu sama gel sama jabar la. Doy na léegi ma takk bientôt, ñaanal ma rek su ma génnee si événement yi rek dafay takk incha allah.
Kon na nga woo waa Wassare ñu ñëw si xew mi dégg.
Incha allah, amul benn problème, ñaan leen tam xarit bi dox rek su ma génnee si loolu takk incha allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum yaa booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay sama doom ju jigéen.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tudd?
Man Astou Mbaye laa tudd.
Ah, suñu fekk la ngay jaay laalo, te ku ne tam xarit ne cere, ku ne cere ne laalo, est-ce que laalo bi mu ngi dox?
Waaw, laalo bi fi mu ne macha allah, léegi xale yi ñu ngi bëgg a miin cere, ñu ngi bëgg a miin cere ndax pele cere dafa doon loo xam ni dafay plat bu neex nag, ndax yombul xale tey xam nga ñoom soos lañ gën a bëgg, waaye cere dafa doon loo xam ne tam xarit toujours xale yi fi mu ne ñu ngi koy xam si, ñu ngi jënd cere di jënd laalo, macha allah, wax dëgg Yàlla ñu ngi jënd cere. Am na ñoo xam ne nag moom mooñ ñoo mooñ, waaye ñu ngi defar cere boo xam ne mooñ nan ko defar ko ba mu baax di ko jaay, macha allah, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi commencé di miin njaay mi, di miin cere ji, laalo ji neex na tubaarkalla. Ñu dañ leen ko yombalal ndax toujours ñun tam xarit dañ ciy def yërmande Yàlla ji waaw.
Ñu gis ne tam xarit bi dafa jub si suba la incha allah, bi ñu duggee si marché bi yokku yokkute lëjum bi, est-ce que noonu la laalo bi yokkoo?
Waaw, lujum yi moom macha allah, lujum nag fi mu ne fi mu toll dafa xaw a seer nag. Waaw, bagage yi moom dafa xaw a seer. Waaw, du ci ñun nag, fi mu ne ci jaaykat yi la, ñun dañ ci xaw a fortaatu nii rek di ci xaw a def yërmande, waaye ñun fan koy jëndee sax dafa seer. Man nag moom damay yaayi seex moom moo tax daanaka damay wàññil njaboot gi ndax xam naa jamono dafa metti. Waaw, looloo tax.
Bi pot bi ñaata nga koy jaay?
Man maa ngi jaay kilo 1500, ñoom ñi ngi jaay ay 2000 2500, waaye man maa ngi laabire ni di leen ko jaay 1500.
Yaay, aawo ak ñaareel ñan ñoo dàq bomb cere?
Yii aawa yee ko yor Sénégal, aawa yee ko yor. Ñaareel de moom xam nga ne ay toppe lan rek, waaye aawa yi ñoom ñu ngi def ba mu baax macha allah. Ñaareel nag moom mooy xaritu jëkkëram, waaye aawa yi ñoom ñu ngi bëggal seen jëkkër yi def cere yu neex di bomb ba mu baax.
Ñaareel yi bëggaluñ seen jëkkër yi.
Ñoom xam nga ne ñu ngi bëggal seen jëkkër ndax ñoom ñooy xaritu jëkkëram, waaye aawa yi xam nga yaay yàgg ci kër yi, ñun danoo man cere, cere rek lan xam. Waaw, ñun cere mooy suñu cosaan.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, d'accord, merci sama doom ju jigéen ji, Yàlla defal leen jàmm ca kaw ca kanam.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Serigne Touba.
Noo tudd?
Soxna Mbène bëgg Fallou.
Sànq dégg naa la ngay woy, nga ne looy woy lan la?
Laalo ji moom laay wéy di jaay nii rek. Laalo ji daal moom la ñuy wéy di jaay di.
Waaw, woyal ma dégg.
Waaw, naan ko laalo laalo jaay laalo metti na lañ koy woy.
Jaay laalo gi daa metti.
Waaw, naan ko laalo jaay laalo metti na, laalo kay laalo jàngi nii da ngay ñëw bëgg a jarle lool, foo taxaw doo gis ku jënd laalo ji jóge ba Touba di ko fii jaay, laaj loo ko neex ak a neex tëri tax noonu lañ koy woyee.
Ah, li nga woy neex na de.
Waaw.
Xam naa Wally Seck ak Sidi Diop ak ñooñu ñu ngi lay dégg, mën nañ laa kii.
Ah, ñooñu de man doo woy kat, xam nga ne que jaay gi moom mooy boole yii rek. Waaw, damay faral.
Ñaata la?
Laalo ji am na mbuus 100, am na mbuus 50, am na mbuus 30. Waaw. Xanaa di ko jaay nii di ko woy ndax bëgg mu jar rek, ndax njaay mu dara neexut, liggéey ba met. Waaw, dañuy faral di kii di jaay laalo ji sa kat.
Touba nga jóge pour jaay si laalo?
Touba laay jaay, laay jógee di ñëw fii di jaay si.
Chaque jour?
Waaw, damay jaay chaque jour, waaw.
Ban heure ngay xëy?
Waaw, damay xëy wax dëgg Yàlla 5 heures du matin laay jógee sama kër. Waaw, bala maa egg si fii 6 heures jot daanaka.
Soo wàccee delluwaat Touba?
Waaw, ma wàccee delluwaat.
Loolu metti na.
Metti na trop.
Booy ñibbi, à peu près ñaata nga yóbbu?
Ah, paas bi de moom seer na. Paas bi moom seer na moom, ça dépend, amul prix fixe. Léeg-léeg ñu yokk ko, léeg duñ ko yokk. Te fi mu ne corona bi tax lépp lañ yokk.
Ñu gis ne Touba amoon na marché, lu tax jaayee woo Touba?
Waaw, c'est que bu événement bi tey Dakar mooy gën a neex a jaay événement. Loolu moo tax ñu ñëw fii de jaay si. Waaw, loolu la. Dakar loo fi jaay day jar. Loolu moo tax. Xanaa ngeen boole maat buub sa Cheikh Pape Diallo, ñu boole maat Youssou Ndour rek.
Waaw, d'accord. Léegi tam xarit bi ñëw na, aawo yi ak ñaareel yi na ñoo baax a bombu cere?
Ñen ñoo?
Dàqa bombu cere.
Bombu cere moom, kullu kuy jigéen kenn dàqu la bombu cere. Loolu moom dañ la koy jàngal te muy liggéey rek. Na jigéen daa war a tàmm liggéey te mokkal ko. Waaye bombu cere moom, képp ko am sa loxo mën nga bombu cere.
Ñan ñoo gën a neexle kon?
Ñëpp a neexle.
Aawo ak ñaareel, ñan ñoo gën a Yow lan nga?
Laay, ñëpp a neexle. Man ñetteel laa. Maa dàqale. Xanaa looloo gën a dee.
Ñetteel nga kay moo tax.
Man maa dàqale, ma xarta aawooy laa, loolu problème.
Ñetteel pour man xaritu ñaareel la.
Man aawooy sama xarit. Ñaareel sama njëkk lañ koy may, aawooy sama xarit.
Waaw, merci beaucoup.
Ok.